Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Ñi ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bu tedd bi, di ci jiital Cheikh Abdullahi Niass, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi Cheikh Alxaaji Abdullahi mi Cheikh Ibrahim, di nuyu al muxaddamul baraka Xaadimu Cheikh Mouhamadul Aqibu Cheikh Moussa Soxna al alim al allaama, waaye di nuyu al muxaddam Seydi Barham Diouf, di nuyu Cheikh Aboubacar Thioub muy Baye Mbaye Thioub mi nga xam ne moo ñu ubbil alxuraan ju neex ji léegi, waaye di nuyu suñu xarit, suñu soppe achair Muflih muy Cheikh Abul Abbas at Tijaani, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñang Oustaz ñang soppe Cheikh Ibrahima Ndaw, di xaritam di àndandooram, waaye di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak mboolem zikarkat yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñi toog ci taabal ji yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu al muxaddamul baraka Cheikh Baye Ngagne Sall ak mboolem suñ soppe yi nga xam ne ñi ngi fii ci Tëngéej fii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu taronu tant bi. Di nuyu Cheikh Abdullahi Tall, di nuyu soppe yëpp, waaye ñu ngi jagleel nuyoo Seyda Mama Amidia bëgg baay, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem ay doomam, ay soppeem, ay xaritam yoo xam ne ñoom ñëpp bàyyi nañ seen itte ñëw teew ci jotaay bi comme nañ ko daan defee. Di nuyu ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee ñi dajewaat ci guddi gu màgg gi nga xam ne guddi la goo xam ne Seyda waxtu wu nekk mi ngi koy dundal ngir lan? Ngir bëgg Mawlana Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu, waaye ngir bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, nga xam ne ñun képp ku ci bëgg Cheikh Ahmed Tidiane rek radiallahu anhu, Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu moo ñu joxoñ Seydi Ahmed Tidiane, ndax moo wax ne Cheikh Tidiane mooy sëriñam. Sa sëriñi sëriñ nag boo amee xel danga ko bëgg, rawatina mu nekk waliyu wu mag muy Seydi Ahmed Tidiane, nga xam ne guddi gii ñuy màggal fi mooy guddi gi nga xam ne moom la eegoon ci maqaamam bu kawe boobu muy maqaama katmiya. Wa fi lmuharrami gada gawsan gawsan rashidan, dem ba ci yàgg mi ne wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al-azizi al-muntaqa maqaamihi al-maktumi an kulli al-wara siwa nabii ma waraahu wara. Nga xam ne ci muharram ci la eegoon ci maqaamam bu kawe boobu muy xatmiya, waaye gannaaw weer ak ay fan ci la eeg ci maqaama katmiyaam boobu nga xam ne nëbbu nañ ko mboolem yonent yi ak malaaka yeeg waliyu yëpp ba mu des maamam yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi na ko kutimte fi xadaraati alxaqi laysa siwa almuxtaari yadrika la insun wala malak. Yow Seydi Ahmada Tijaani, nëbbeef nañ la, nëbbu nañ la ci pays Yàlla yi, ci pays yu xaq yi lañ la nëbbu. Amul kenn ku xam sa maqaama bii ñu jox la, muy maqaama katmiya. Kenn xamut ko, du malaaka, du ab yonantu ku dul yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne moom Seydi Ahmad Tidiane ne axbarani sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam bi anni ana alxutbu almaktum minhu ilayhi mushafahatan yaqdatan la manaaman. Mu ne yonent bi wax na ma ne ma man maay xutbul maktum, te daf mu ko wax ci mushafa la ma ko wax, yaqdatan mu wax ma ko ci jërmeel ci lu dul benn nelaw. Maktum nag mi ne ko ma maana al maktum, mu wax yonent bi sallallahu ne ko lan mooy loolu, wala Cheikh Tidiane lañ ko laaj, mi ne huwa alladi katamahu llahu taala an jamii xalqihi hatta almalaikati wannabiina illa sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallama, fa innahu sallallahu alayhi wa sallam alima bihi wa bi xaalihi huwa alladi xaada kulla ma inda al awliyaai min alkamalat al ilahiyati. Mu ne ko maqaama boobu mooy maqaama bi nga xam ne Yàlla nëbbu na ko mboolem malaaka yi ak yonantu yi ba mu des sayyidil wujudi, te mooy yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy borom maqaama boobu nga xam ne moo ne moom lañ fi dajee guddi gu nekk ci bés bi di ko màggal, ngir te wax na ne kullu shuyuqi axadu anni fil xaybi, mboolem sëriñ si jàpp nañ ci man ci xaybu. Mu junju wax moom Cheikh Tidiane joxañ baaraam ak sababatum wusta, wax ne ruuxi wa ruuxu sallallahu alayhi wa sallam hakada, ruuxu sama ruuxu ak ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la mel. Ruuxu sallallahu alayhi wa sallam tumiddu rusula wal anbiyaa alayhim salaatu wassalaam, wa ruuxi tumiddu al aqtaaba wal aarifina wal awliyaa min al azali ila al abad. Mu ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëbb mboolem yonent yi ak anbiyaaw yi, sama ruuxu nag moo tëbb mboolem aqtaab yi ak aarif yi ak awliyaa yi ca azal ba abad. Mooy borom maqaama katmiya bi nga xam ne moom la ñuy màggal ci guddi gu tedd gi. Ci guddi googu nag Yàlla def Seyda jagleel ko ci guddi googu, at mu jot mu jagleel ko suñ maam, maam Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu. Gannaaw laata borom xam-xam bu mag bi di ñëw, Ustaaz Aboubacar At-Tijaani nga xam ne mooy def gàmm gi, waaye mu ne at mu jot rek daneen dajee wax ci maam Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu. Maam Alxaaji Abdullahi moom nga xam ne moo jur Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, nga xam ne ci góor Yàlla yu mag yi la bokk, waaye ci saxaabaay Cheikhu Tidiane yu mag yi la bokk. Cheikhu Tidiane mi nga xam ne mooy borom guddi gi, maam Alxaaji Abdullahi kenn la ci xalifaam yooyu, ndax nee na ana xalifatu Tidiane saami wa inni jubtu lahul mawaami. Man maay xalifa Cheikh Tidiane radiallahu anhu bi gën a yëkkatiku, te dagg naa lay tongo yëpp jëm. Kon kooku buñ koy waxtaanee ci guddeeg Cheikhu Tidiane radiallahu anhu, te Baye waxoon nañu ne Cheikhu Tidiane am na ay saxaaba yoo xam ne dañoo mel ni weer, lahu saxbun ka aqmaarin, lahu fatxin wa asraarin wa tamkinin wa anwaarin ka kullu aynu ayaani. Demet ba mu jeex, ma ne saxaaba yooyu àndoon ak Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, mën nañu wax ne maam Alxaaji Abdoulaye ci saxaaba Cheikhu Tidiane yu mag yooyu la bokk, te gën cee ràññeeku. Ndax Baye wax na ba muy tudd saxaaba Cheikhu Tidiane ci feneen, wax na ne laqad faadat fuyudul xatmi cheikhi li walidina alkarimi bilen tibaasi. Mu ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu bëbbal na bëbbam gi muy Cheikh Tidiane ci sama sëriñ, mooy kan? Mooy sama waajur Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu, ci lu benn lënt. Te bëbbal na ko, may ko ay may yu bëree bëri. Laqad faadat fuyudul xatmi cheikhi li walidina alkarimi bilen tibaasi. Sama waajur wu tedd woowu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bëbbal na ko ay bëbb. Fa aani Alxaaji Abdullahi asli, ki ma namm si kooku mooy Alxaaji Abdullahi, mooy sama baay, mooy ki nga xam ne ci yoon wi mu nekk ci laa jàpp. Fa zaaka raisu sharqi baada garbin bi shawqi cheikhi tanbihan linnaasi. Mu ne maam Alxaaji Abdullahi kooku mooy njiital ñooñ sharq ak garb, mboolem ñu dëkkee ci sowu jant ak ñu dëkkee fa jant bi di fenkee, ñooñ ñëpp maam Alxaaji Abdullahi mooy seen njiit. Lu tax? Mi ne bi shawqi cheikhi Ahmada Tidiane, ngir bëgg gim bëgg Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu. Mi ne tanbihan linnaasi, ci la yee nit ñi, indi téere boo xam ne daf koo tuddee pour yee ci mbooleem mbindeef yi, pour ñu xam kan mooy Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu. Maam Alxaaji Abdoulaye moomu nag nga xam ne moom la ñuy waxtaanee te yàgg nañ fee jaar di ko waxtaanee di ko waxtaanee. Baay wax ne fa walidi Alxaaji Abdoulaye murshidu kulli gaafili walaa'i. Sama waajur Alxaaji Abdoulaye mooy ki nga xam ne mooy jubal képp koo xam ne sàgganee na Yàlla tey fo. Maam Alxaaji Abdoulaye moo lay jubal, moo la defar ba nga baax. Ci loolu dem na sax ba muy wax ci maam Alxaaji Abdoulaye, daf ne man naka laay waxee ci moom, ndax man doomam laa, wa inna nii saliluhu. Naka laay waxee ci Alxaaji Abdoulaye ndax man doomam laa, waaye nag nako laa koy mellalee, ndax dinaa ko attan pour mellal ko. Waaye laakin man allamani wa arshada, mooy ki nga xam ne moo ma jàngal te moo ma jubal. Te ku ne xam ne Baay jàng na, xam na, waaye tamit jub na. Nee na ñi déggee ko ci mag ñi, ñi nettali ko, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir, mu ne Baay Maam Alxaaji Abdoulaye mos na koo sant liggéey bu rëy, ne ko boo paree ma ñaanal la Yàlla, boo paree dinaa la jox kon lu neex, dinaa la jox lu rëy. Ñu ne Baay nekk ci tool yi di liggéey di liggéey di liggéey di liggéey ba pare. Bi mu ñëwee ci baayam, yàkkamti naa pare pour ñëw ci baayam. Bi mu ñëwee ci baayam Maam Alxaaji Abdoulaye ne ko pare naa li nga ma santoon. Mu ne ko Yàlla na Yàlla jubal la. Ñu ne ba mu koy ñaanal ñaan googu am na lu mu ci wax, waaye mi ne ba mu demee ba nekk ba jot jotuwaayam ci la xam li ko baayam ñaanaloon mooy lan: Yàlla na la Yàlla jubal. Te njub lu am solo la, njub mooy lépp. Boo jubee ci ngay mën a aar mbooloo mi, boo jubee ci ngay mën a jubar mbooloo mi, boo jubee ci ngay mën a baax, boo jubee ci ngay mën a jàngale, boo jubee lépp loo def rek mu saf nit ñi, lépp loo def rek mu neex Yàlla. Ndax njub mooy lépp. Ndax Baay radiyallahu anhu nee na am gi mu am solo moo tax waxtu wu nekk nit ki farataay julli mi muy julli bu ko boolee yëpp 10 ràkk la ak juróom-ñaar, 10 ràkk yeeg juróom-ñaar yëpp julli ràkk booy julli rek yaa ngi wax naan ihdina siraatal mustaqim, yaa ngi wax ne Yàlla na ma Yàlla jubal. Kon njub mooy lépp, njub mooy lépp. Waaye mu ne man Cheikh Ibrahima Niass, Maam Alxaaji Abdoulaye moo ma jàngal te moom moo ma jubal. Keneen nee na jazallahu Abdullahi xayran fa innahu hadaani fa cheytaani lam yazal bi xazi. Mu ne Yàlla na Yàlla fay Abdullahi yiw, ndax moom moo ma jubal ba seytaane yëngalu ma, mënumaa yëngal, ba seytaane mënumaa yëngal. Waaw, seytaane nag bu la yëngalul du la mën a jaax-jaaxal, seytaane bu la yëngalul du am ci yow cër, seytaane bu la yëngalul doo def mukk lu naqari Yàlla, da ngay jub. Moo tax ca jamra ya ba ko bañ bay waaji di sànni sànni ko, mi ne ramaw nii la daa ramil jimaari wa aqtaw ana diddu iblisa walam akku abrahu. Mu ne sànni nañ ma fa ñuy sànnee jamra yi, waaye ki sànni juum na. Xanaa xamu ne man maay noonu iblis. Waaw, te du ma dañ nag di ñàkk di nekk noonu iblis. Cheikh Mahi Cissé mi ne nekk noonu iblis yombul. Waaw, nekk noonu iblis yombul. Mu ne noonu iblis mooy képp koo xam ne lu Yàlla bëgg yaa ngi ci, lu neex Yàlla yaa ngi ci, kooku mooy noonu iblis. Ndax iblis bëggul nga nekk ci lu neex Yàlla. Toujours rek iblis li mu bëgg mooy nga nekk ci loo xam ne dafa naqari Yàlla. Waaye bàyyi nag nee na Abdullahi, Imaam Alxaaji Abdullahi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, moom moomu jubal ba seytaane mënumaa yëngal. Waaw, seytaane mënumaa yëngal. Moo tax loolu yëpp ki ko ko defal ba mu baax mooy maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu. Moo tax mu ne lakinna man allamani wa arshada.
Mooy ki ma juba, ki ma jàngal, te mooy ki ma jubal. Kon kooku ma ne ku màgg la, ku màgg la, muy maam Alxaaji Abdullahi moomu radiyallahu anhu. Fàttaliku ko nag di ko waxtaanee, di waxtaanee góor googu nga xam ne ci góor Yàlla yi la bokk. Dana diri dana wàccee yërmande Yàlla ak ay nafaxaat yoo xam ne nafaxaat yu rëy la, ndax sëriñ la muy maam Alxaaji Abdullahi moomu, ku ragal Yàlla la, ku set la, ku tee la, waaye ku tedd la, ku yiw la, ku dëddu woon la àddina, ku suufeeloon la bokk boppam. Ànd ak loolu yëpp waliyun min awliyaillahi taala, ànd ak loolu yëpp waliyu la woon, bokk ci waliyu Yàlla yu mag yi, waaye aalimun min al ulamaa yi, borom xam-xam la, bokk ci borom xam-xam yu mag yi yu siiw yi, waaye koo xam ne ku daan jihaad la ci yoonu Yàlla, waaye fardu zamani la. Baay mi ne sama baay Alxaaji Abdoulaye mi ne fardu zamani yi moo doon ki wéet ci jamono, mooy ki nga xam ne mubarrizul aqraanihi, mooy ki nga xam ne moo rawoon maasam gi yëpp. Waaw, mooy ki nga xam ne tasaare na lislaam, waaye dundal na tariqa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ba bokk ci góor ñi nga xam ne Yàlla wax na ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Mu bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne dañ daan wéetal Yàlla, ragal Yàlla, daan jaamu Yàlla, daan sàmm, mësta def loo xam ne lu naqadi Yàlla la. Moom maam Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laa yazaalu min ummati ummatun qaimatun bi amrillahi laa yaduruhum man xadalahum wala man xaalafahum hatta yaati amrullahi wa hum ala dalika. Mu ne sama xeet du dañ di am ay góor ñoo xam ne du dañ di am ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw nekk ci ndigal Yàlla yi, lépp lu Yàlla digle ñi def ko, lépp lu mu tere ñi bàyyi ko, ñi nekk ci képp ku wuuteeg ñoom loolu du leen lor ci loolu. Noonu la ñuy nekkee ba mbiram Yàlla ñëw, fekk lañ nekk ñoom duñ ci soppi mukk. Maam Alxaaji Abdullahi, kóllëre gi nga xam ne moom la kóllëre wantoon ak boromam, loolu mosu koo soppi. Muy doomi Muhammad, baayam nekk borom xam-xam, bàyyi ko wax baayam borom xam-xam la woon, jàngoon na alquran, mokkal alquran, jàngal ko alquran ba mokkal ko. Waaw, kooku ma Demba ko jur, kooku Bakary Mouhamadou Lamine Samba Corofal Samba Rida, dem bam jeex ba mu àgg ci Uqbatu Ibnu Nafi, comme ni ko waa ji waxee, abnaa u Ñees qad dalat shamailuhum bi anna unsuruhum yunma ila al Arabi. Mi ne doomi ñeseeni ñoom seen tegtal làmboona ay ngëneel, ndax ñoom seen askan dafa àgg ba ci arab, ndaxte Uqbatu Ibnu Nafi Baay mu ne calalaay Alxaaji Abdoulaye ki ko dàq foofu la yàgg. Moo tax Alxaaji Mouhamad Zeyn waxoon ne wa fii naa xisaalun saadaatun bi annana ila Arabi, dégg sax, ila al Arabi al arbai nun ma bila nudar. Mu ne ñun am nañ ay jikko yu rafet, am na ay sang, ndax ñun ay arab lañ, ay arab lañ yoo xam ne ñu ngi askan ci arab. Moo tax Baay waxoon ne naanu arabiyun, ñu ne ay arab lañ, waaye suñuy ndey ñooñu ñuulal rek. Alxaaji Abdullahi ma ne ñooñu ñoo ko meññi meññi bu rafet boobu. Loolu nag boo gisee may mëmbastal foofu di fa jaar jaar bu gaaw, mooy at mu jot rek daneen jaar foofu. Kon maam Alxaaji Abdullahi ma ne Baay radiallahu anhu loolu la wax ci moom, ñooñu ñoo ko jur, waaye nag am na askan wu rafet. Juddu dëkk bu ñuy wax Belli ca Jolof, bésab altine la juddu, ca waxtu yoor yoor la juddu, ci 3 fan ci weeru zilqaadati atam 1264 ci la juddu ci hijriya. Ay waajuram yu tedd ñoo ko jur, Seydi Muhammad, waaye nag ak suñ maam Saydatu Khadija. Mu nekk koo xam ne bi mu juddoo juddu bu tedd boobu, jàng na alquran moom Alxaaji Abdoulaye ba mokkal ko. Ba mu amee 15 at Ci la mokkal alquran, mokkal alquran, alquran ju wér moom la mokkal, mu alquran joo xam ne dafa ànd ak tajwid. Te loolu Cheikh Ibrahima Niass dégg nañ ko ci band mu nettali, mu ne maam Alxaaji Abdoulaye bi mu demee ca daaraay suñ maam Seydi Maxtaar Fanjaay, bi mu fa demee bëgg dugg, ndax dafa ñaanoon baayam ne ko dama bëgg dem Noraani, mu dem foofu. Bi mu demee foofu, bi mu demee ca sëriñ boobu, bi mu ñëwee fëgg bëgg dugg, ñu ne kan la? Ñu ne Abdullahi doomi Mouhamad Niass. Te dañ ko doon wax booba jamono jo Abdou Xujja lañ ko doon wax. Mu ne balaa moo dugg àlliwa yi nekk foofu yëpp na ma ko bindal ba pare. Maam Alxaaji Abdullahi bàyyi mu ne mu jël mboolem àlliwa yi fi nekk bind ko yëpp ba mu pare, sëriñ bi ñëw ne indil leen ma àlliwa yi nga xam ne moom la Abdullahi doon bind. Ñi indil ko ko mu xool. Bi mu xoolee wax maam Alxaaji Abdullahi ne ko Abdullahi Niass de déggoon naa ne mokkal nga alxuraan, waaye alxuraan yi yaaram ji de xaw ma woon ne moom nga mokkal. Kon ku mokkaloon alxuraan la, alxuraan ju wér moom la mokkaloon. Te alxuraan jooju baayam moom moo ko jàngal, Sidi Mouhamad Niass moom moo ko jàngal. Nee na sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Aqib nettali na ma ne bàyyi nettali na leen ne maam Alxaaji Abdoulaye nee na man jàng naa alxuraan ba tuutee des ma mokkal alxuraan te gisuma kaamil, ndax su ma bàyyi li ma doon jàngalee ci mokkalam gi rek la ma doon jàngalee, man tamit ma doon mokkal ci mokkalam gi. Waaw, ba tuutee des ma mokkal alxuraan te du ma gis yaxab kaamil bi. Loolu nag mbir mu rëy la, loolu nag mbir mu rëy la. Moo tax sax laaj naa sëriñ bi bés na ko Sidi Mouhamad Niass ndax Tijaan la woon, mooy bàyyi Alxaaji Abdoulaye. Mu ne ba tariqa Tijaan ñëwee Sénégal, maam Alxaaji Abdoulaye dugg ci. Bés dafa jëm ci baayam na ko tariqa Tijaan yi war nga cee dugg, wax ak baayam. Baayam lii la ko wax, na ko man daal sama alxuraan ji fiir naa di ko booleeg leneen. Mi ne xaw ma ndax jàppoon na jàppul, waaye daal loolu la waxoon maam Alxaaji Abdoulaye. Loolu nag li ma ci jublu mooy ku mokkaloon la alxuraan moom Sidi Mouhamad, bàyyi maam Alxaaji Abdoulaye ba jàngal maam Alxaaji Abdoulaye alxuraan ba mokkal alxuraan, mu mokkalee ko ci loxoom, mu jàng ci moom risala Ibn Abi Zayd Xayrwaan, mu jàng ko ba mu des buntëb miraas ba moom jàngu ko ci kenn. Gannaaw ga jàng na naxwu, mu jàngee ko ci nijaayam Cheikh Ibrahima Thiam, ñi gënoon koo xam ci suñ maam Ibrahima Thiam Kelli. Waaye gannaaw ga nag mu rafetlu naxwam ci Cheikh Mouhamadul Makhtar Fandiaye mi nga xam ne moom laa wax léegi. Gannaaw gi nag amul kenn ku ko jàngal. Bàyyi mu ne maam Alxaaji Abdoulaye nee na wax na ci boppam ne lenn li des ci funuun yëpp, funuuni xam-xam yëpp, ni ki luga ak hadis ak bayaan ak mantiq ak arud ak xisaab ak mboolem xam-xam yi ci tegu, amul kenn ku ma ko jàngal. Mu ne lépp maa ngi ko xamee ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy borom guddi gi. Mu ne ci barke Cheikh Tidiane ci laa xamee loolu. Xam-xami tariqa bi nag amul kenn ku ko xamal. Mu ne amul kenn ku ko xamal ci xam-xami tariqa bi benn masala lu dul loolu yëpp ki ko xamal mooy Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax bàyyi na ko fii sirri abdika hada annaka aynu ulumi, waaw, zaxiratin wa bahrul xalaiqi fi lxikami, antum dalilul wara fi nahji malikihim. Bam jeex yee si sa mbootam nekk gi nga nekk jaam ci nga boole mbo yow ci nga nekk di nekk jëmmi xam-xam yow Alxaaji Abdoulaye, nga nekk géej goo xam ne géej guy fuur nga yow Alxaaji Abdoulaye. Moo tax mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu, mu ne bu fekkee ne bëgg nga am sa càkkutéef yëpp, Cheikh Ibrahima Niass nee na radiyallahu anhu, mu ne na nga topp ndigali Alxaaji Abdoulaye, lu dul ndigalam bu ko topp. Dundam nag moom Alxaaji Abdoulaye dundam yëpp daf koo def ci jàng ak jàngale, daf koo def ci jàng ak jàngale. Yonent bi nee na kun mualliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian, waaye wala takun xaamisata. Mu ne yonent bi ne nekkal di jàngalekat wala di jàngkat wala di ku bëgg wala di déglu. Mu ne nag waaye bul nekk juróomeel ba su boobaa yow da nga nekk koo xam ne da nga xalaku. Waaye maam Alxaaji Abdoulaye dundam yëpp daf koo defoon jàng ak jàngale, moom la ko def. Cheikh Ibrahima Niass wax na ne sama baay Alxaaji Abdoulaye mi ne déggee na ci ñoo xam ne ñu wóor lañ, ñi ne maam Alxaaji Abdoulaye Ja am gim am xam-xam ak sàmm gim sàmm woon ak fegu gim fegu, mësta lekk lekk goo xam ne lu xaraam la, mës koo lekk. Du lekk benn ñam lu dul boo ko indilaan ñam dana laajte ne lii fu mu jógee, fu ñu ko toggee, nuñ ko toggee, wax ko bam mu wóor ne ko ne lekk gi dagan na, mu soog kaa lekk moom Maam Alxaaji Abdoulaye. Dégg naa ci Oustaz Babacar Ba Tidiane ci conférence boo xam ne Cheikh Moussa Soxna mi la ko doon defal ci Jaleñ ci Maam Alxaaji Abdoulaye, mi ne Maam Alxaaji Abdoulaye bu demaan dëkk ñii tegal ko cere joo xam ne dafa ànd ak ñeex ànd ak ndawal, mu ne day oyi ñeex mi yëpp teg ko fële lekk cere ji. Buñ ko laajee ne ko lii lan la, mi ne xaw ma ndax bi ñuy rey gàtt bi rey nañ ko ci turu yàllam déet, moo tax duma ko lekk. Waaw, kon nag Maam Alxaaji Abdoulaye loolu li muy tegtale mooy sàmm gim sàmm woon, waaye ba lépp luy dugg ci biiram bi rek mu nekk loo xam ne lu dagal la, lu yiw la. Ma ne loolu moo tax nag mu jur ku mel ni Baay Ñas. Waaw, loolu moo tax ndax ku mel ni ku jur baay, ku mel ni Baay, loolu como mënu koo jur, moo tax como mënta jur ku mel ni Cheikh Ibrahima. Moo tax Maam Alxaaji Abdoulaye rek moom moo mënoon a jur Baay radiyallahu anhu, ndax koo xam ne dafa sàmm ba sàmm ci li muy lekk, sàmm ci li muy naan, kooku kuy sàmm li muy lekk ba sàmm li muy naan, kooku rek moo mën a jur Baay, ndax Baay léppam léppam dafa laab. Moo tax Baay bi mu juddoo rek daf ne alhamdulillahi nachatu tahira. Waaw, damaa judd rek laab, ndax fi mu jugee moo laab, fi mu jugee moo laab mooy Maam Alxaaji Abdoulaye. Moo tax Baay bi mu juddoo rek daf ne maa ngi sant Yàlla, damaa judd rek laab. Maa qultu faxran bal nataxtu shakiran. Waxuma ko ngir puukare, waaye dama ko wax ngir sant Yàlla. Am na zahir, am na baatin, waaye zahir bi lu wér la, ndax judd na ci ku laab, ndax fi mu jugee, ci ki mu jugee, ci ki mu génnee muy Maam Alxaaji Abdoulaye, kooku ku laab la, lépp ma laab. Waaw, lépp ma laab. Bi mu laabee nag moo tax mu indi ku laab, moo tax ba mu juddoo rek dem na alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, damaa judd rek laab. Fi mu jugee moo laab, ma ne moo tax mu mën a jur ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne raw na ñëpp, raw na ñëpp.
جاد الزمان بشيخ ناصع علمي ولا يسابقه في الدهر من أرمي.
Waaye mi ne jamono tabe na may ñi ku mel ne Alxaaji Abdullahi. Waaw, wala yusaabiquhu fi dahri min ahli.
جاد الزمان بشيخ ناصع علمي ولا يسابقه في الدهر من أرمي.
Waaye mi ne jamono tabe na may ñu ku mel ne Alxaaji Abdullahi te kenn dootul rawanteeg moom, ndax raw na ñëpp ba pare moo tax.
ما نال قط زعيم مثل نائله فتال فوق سيوق الدهر كلهم.
Mi ne kii lim am nag, Maam Alxaaji Abdoulaye mii lim am, mi ne kenn dootu ko amati, benn njiit du ko amati.
خليفة القطب في علم ومعرفة أهلا وسهلا فهذا زيد ذو قدم.
Damal jaada zaman, waxal ma ko par benn.
جاد الزمان بشيخي ناصع علمي ولا يسابقه في دهر من أرمي. جاد الزمان
Bi cheikhi bàyyi mi ne jamono tabe ne may ñi ku mel ni ci sëriñ bi.
بشيخي ناصع علمي.
Sëriñ boo xam ne kuy laaye biir la, kuy mandargaal la.
ولا يسابقه في الدهر من أرمي.
Ko kenn dootul rawanteeg moom muy Maam Alxaaji Abdoulaye.
ما نال قط زعيم مثل نائله.
Kooku nag lim am, amul kenn kuy am lu mel noonu, benn njiit dootu ko amati.
فتال فوق سيوق الدهر كلهم.
Mi ne koo kawe na mboolem sëriñ yi jamono, ñëpp kawe na leen.
خليفة القطب.
Kooku mooy xalifa Cheikh Tidiane.
في علم ومعرفة.
Ci xam-xam ak ci maarifa.
أهلا وسهلا فهذا ذو قدم.
Baay mi ne maa ngi tatagal Alxaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy borom ndëggu.
وافت خديجة بابن لا نظير له ولا صبيها فذاك نعمة الأمم.
Mi ne Xadijatu Caam indil nañu doom joo xam ne amul ku mel ni moom, amul ku koy dend ak moom.
ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس ممد العرب والعجم.
Ak am teggin. Nee na gannaaw yaayu Cheikh Tidiane amul benn jigéen bu mu jur lu maam Alxaaji, lu maam Xadijatu jur.
كمثل ما أنجبت تلك العفيفة من زوج عفيف كريم الخلق ذي الهمم.
Comme lim jur nga xam ne jëkkëram ku fegu la woon, wala maam Xadijatu ku fegu la woon, ku wegu la woon, ba.
Indil ñi maam Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu.
أعني به الهاج عبد الله والدنا بحر البحور الطبيب الثالث السقم.
Li ma namm nag ci li ma doon wax man bàyyi kooku mooy Alxaaji Abdoulaye nga xam ne mooy sama baay. Waaw, mooy sama baay, mooy docteur bi nga xam ne mooy dàq moo dem feebar yi te mooy géeji géeji muy maam Alxaaji Abdoulaye. Waaye li ma ci neex rek mooy sama waajur, moo ma jur. Am na koo bëggoon na bàyyi na ko yaay suma baay, amoon na koo bëggoon na bàyyi na ko yaay suma baay, waaye bàyyi nee na man Alxaaji Abdoulaye moo ma jur. Kon ma ne maam Alxaaji Abdoulaye radiyallahu taala anhu mi ngi noonu nga xam ne loolu la wax. Nee na ma ne ku laab la woon, ku fegu la woon, ku wegu la woon. Loolu la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu wax. Mu ne it ku daan sàmm la, ku yaroon bakkanam la. Dafa bëri lu mu daan wax ne tawaxa nafsaka la taman gawailaha fa nafsu axbasu min 70 cheytaana. Ne loolu la doon maam Alxaaji Abdoulaye di wax. Mu ne na nga musal sa bakkan ba nga xam ne bul hóolu ay mbewam, ndax mi ne bakkan moo gën a bon 70 bon boni bakkan moo gën a bon 70 seytaan. Bayti boobu bàyyi mi ne ku taqoo woon li mu ko daan wax waxtu wu nekk moom maam Alxaaji Abdoulaye radiallahu anhu. Moo tax ku fegoon bakkanam la, amutoon benn mbóosóor, amutoon dara lim ko. Moo tax Yàlla may ko may nga xam ne moom la ko may. Bàyyi mu ne maam Alxaaji Abdoulaye wax na ne ngir lan ni mu daan tegee bakkanam bi ay coono, ndax bakkan coono rek la ragal, te boo ko tegee coono rek bakkan bi dana mujj wàcc. Mu ne bàyyi nee na maam Alxaaji Abdoulaye nee na heure bu xëyaan daf daan jàng xisib ci alxuraan, ay xisib ci alxuraan, jàng ay awraat yu bëri ci ay ñaan, waaye tamit loolu yëpp daf ko daan def suba ak ngoon. Dégg naa ci suma maam Sidi Arab bu ma juumut fàtte lim bi ma wax, nee na maam Alxaaji Abdoulaye bu julliwaan fajar ba pare balaa génn ci néegam dana def 20,000 salaatul faatiha soogu génn. Waaw, xam nga loolu def loolu yombut de, loolu yombut de. Ngir lan? Dafay teg bakkanam bi lu mu attunu ba bakkanam mujj nekk bakkan boo xam ne bakkan bu baax te bakkanam mësta bon. Waaye ngir lan? Mi ne bakkan boo ko bàyyee rek wa nafsu ka tiflin in tuhmilu shabba ala hubbi ridaay wa in tabtimi yanfatim. Borom burda loolu la wax, bakkan dafa mel ni xale rek, boo ko bàyyee, boo ko feralee mu fer, boo ko feralul rek mu continuer ci bëgg namp rek. Waaye maam Alxaaji Abdoulaye ku daan teg bakkanam ay coono ci mboolem xeet yi jaamu Yàlla. Nit la woon koo xam, góor la woon koo xam ne góor gu mag la woon, góor la goo xam ne Yàlla dimbale na ko lépp lu baax rek. Maam Alxaaji Abdoulaye loolu la daan def, loolu la xam, mësta def loo xam ne lu naqadi Yàlla la. Bàyyi nee na suma bàyyi mësta def lu naqadi Yàlla. Yàlla mësu koo seet, mësu koo gisut fu mu ko nemmeeku, fépp fu mu ko nemmeeku, fu mu ko nemmeeku rek dana ko fekk maam Alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu. Ci borom xam-xam la woon, borom xam-xam bokk na ci rek moo jàngal maam Khalifa, borom xam-xam bu mag boobu, moo jàngal Xaaji Mouhamad Zeynabu, moo jàngal maam Serigne Mbaye, moo jàngal Cheikh Omar Khalil, moo jàngal Baye Maas, Baye Hadi, Baye Mahmoud, demet ba mu jeex. Ñu bëri ci góor ñi ak ñeneen ci ñeneen, ñu bëri ñoo xam ne Baye radiyallahu anhu wax na ko ne ñii ñëpp suma baay moo leen jàngal Alxaaji Abdoulaye ca waxam jooju mu doon wax raddoom boobu mu doon wax moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waaye moo jàngal, moo jàngal, moo jàngal ba jàngal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne nee na xam-xam dox naa ba dajeeg jëmmi xam te maam Alxaaji Abdoulaye moo ko jàngal. Mu nekk koo xam ne ma ne ziyaare na Seydi Ahmada Tidiane radiyallahu anhu ci jamono joo xam ne dem ziyaare Cheikh Ahmada Tidiane jafe na lool, waaye Yàlla may na ko mu ci dogoom. Te ba muy ziyaare ji Seydi Ahmada Tidiane radiyallahu anhu booba mag la woon. Moo tax maam Khalifa ne wa zaara cheikhiya fi fasin ala kibari lakin yuharrikuhu xubbul mulaaxaati. Ba ziyaare na Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu, te ba mu koy ziyaare booba li ko yëngal pour mu ziyaare mooy bëgg dajeeg Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu moo ko may loolu. Dem na Makka aji.
Def na lépp. Ba mu demee ba ci rawdu Seydi Ahmad Tidiane ci la waxoon ne yaa cheikhana Ahmad Tidiane yaa amali yaa xayra man warisa nabiyu maljaana, dem ba naan yaa kaashifal karbi fal takshif lahu kuraba afid alayhi aya mufidu faydana. Loolu la maam Alxaaji Abdoulaye wax ba mu taxawee ci kanam Seydi Ahmad Tidiane: yow sama sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, yow sama mébét, yow mi nga xam ne yaa doon, yaa gën képp koo xam ne yaa ngi doon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow suñ wéeruwaay, na nga wuññi suñ njàqare yi nga xam ne moom lañ nekk, waaye na nga bëbbal ay may mu jëmee ko ci ay boppam yu bari. Kon maam Alxaaji Abdoulahi ma ne mi ngi noonu nga xam ne Baay bi ñuy tënkal dundam def na ridallahi an cheikhi wa asli wa murshidi wa qad aasha yahdina ila diini nasira bi gazwin wa taalimin wa hajjin wa hijratin wa aasha shakuran wa huwa qad aasha sabira. Yal na Yàlla gërëm suma sëriñ, suma baay ki ma jubal, nga xam ne dund na di ñuy teg ci yoonu diine, di dimbale diine. Muy maam Alxaaji Abdoulaye bi gazwin, ku nekk xam ne ne maam Alxaaji Abdoulaye xare na, ndax jihaad bi ma ba ooyee jihaad ji oo sëriñ si nekk Jolof, maam Alxaaji Abdoulaye àndoon naag baayam Sidi Mouhamad, ñëwoon bokku ci jihaad jooju. Waaye wa taalimin, jàngale na, jàngalekat la woon, mbooleem fànnay xam-xam yi da ko doon jàngal doomam yëpp, moo leen jàngal, waaye moo leen tafsiral alquran bañ xam. Wa hajjin, haj na ci jamono joo xam ne aj jafe woon na, aj jafe woon na. Ci ajam goog sax sëriñ bi nettali ma Cheikh Mouhamadul Aqibu mi ne bi mu aji jee toog nañ ba ci yàgg seen yóbbul jeex, seen yóbbul jeexee, am na kum àndaloon ci aj gi, kooku waxoon na ko Alxaaji Abdoulaye, yow mënoo ñàkk ñibbi, yow mënoo ñàkk ñibbi Sénégal ndax dañ laa soxla. Jaay ma man, jaay ma nga jël li nga am ci man nga paasee ko nga dellu, ndax yow Sénégal dañ la soxla. Maam Alaaji Abdoulaye waxoon na ko man Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane du ma bàyyi mukk, Cheikhu Tidiane du ma bàyyi mukk. Noonu rek buur bi toog rek yónnee ne dem leen ca xaram ba, képp ku ngeen fa gis mu nuru leen nit Yàlla rek yëkkati leen alal ji nga jox ko ne ko mu ñaanal ma. Ñu fekk ko foofu benn waaye toog rek gis ko ñëw rek yëkkati alal ju bari jox ko ne ko buur bi moo la ko jox. Kon mu wax ne Cheikhu Tidiane du ñuy seetaan mukk. Loolu ci bëgg gi mu bëggoo Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Nettali nañ, dégg naa Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hassan Dem démbu mi ne maam Alxaaji Abdoulaye ci kurusam gi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon, mu ci daan laazim, di ci wadifa, di ci def xadaratu juma. Bu nit feebaraan day jël kurus googu rek laal ko si sa bopp, fëgg sa bopp rek nga wér. Maam Alxaaji Abdoulaye noonu. Loolu nag bëgg gi mu bëggoon Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ma dégg Cheikh Abdoulaye mu nettali lu mi ne mag ñi bu njëkk seen kurus yi nga xam ne moom lañ daan wirdoo tariqa bi, moom la ñuy wirdoo tariqa bi, di wirdoo laazim suba, laazim ngoon, wasifa, lu ne ci àddina rek mën nañ ko ci def. Nit da daan feebar, ñu yëkkati seen kurus xooj ko ci ndox jox la nga naan wala nga raayoo ko rek nga daal di wér. Loolu nag boo saxee ci tariqa bi nekk ci, moo tax bàyyi ca risaale yi wax ne ne laazim suba ngoon bi mooy mbóot mi gën a màgg ci tariqa bi, mooy mbóot mi gën a màgg ci tariqa bi. Te mu ne doy na sax kaaraange ci mbooleem raison wasifa suba ngoon ma di wasifa. Kon mu ne doy na kaaraange ci raison. Su fekkee ne wasifa ñi koy def rek doy na kaaraange ci raison biñ koy def, kon ki koy def nag moom, ki koy def moom saxoo ko di ko def guddeeg bëccëg moom kon nga xam ne mbooti tarixa bi lu màgg la. Kon nag ma ne maam Alxaaji Abdoulaye bàyyi loolu la ko wax. Wa hijratin, ku ne xam na ne gàddaay na, gàddaay na, jugee na Ñeseen, dem na Gàmbi, dem na Saam, dem na fële ca Koungheul, dem na fu nekk. Loolu yëpp mu ko daan def ngir lan? Ngir sàmm boppam, ngir sàmm njabootam. Dégg naa ci maam Bas, yal na Yàlla yokku leeram, ne maam Alxaaji Abdoulaye da daan wax ne sama doomi jigéen ñi bu ñu daganoon sama doomi góor yi, ma jël sama doomi jigéen ñi may leen ko. Ngir lan? Ngir sàmm leen, ngir bañ leen rek ñu sàmm. Kon kooku ku sàmm la woon. Kon kooku mooy maam Alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu. Wa aasha shakuran, bàyyi na dund na nekk santkat Yàlla, waaye dund na nekk koo xam ne muñkat la woon. Def nañ ko lu nekk, waaye nag terewul muñkat la woon. Loolu moo tax nag Yàlla nee na inna Allaha maa sabirina. Ba Yàlla àndeeg moom nag, moom moo tax mu indi ma Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne wax na ne haddamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaayi. Kooku doomam ji moo wax loolu. Maam Alxaaji Abdoulaye, ma ne doomam ji muy Cheikh Ibrahima Niass moo wax ne haddamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaayi. Kon ci gàttal ci kooku mooy Maam Alxaaji Abdoulaye. Maa ngi wax léegi Cheikh Moussa sànq fi ñu nekkoon, ma ne ko tem nga koy def at mu jot, loolu dafa métti ndax doo xam looy wax, ndax doo xam looy wax lan la. Ndax Seyda Mama Ami Dia moom daf ne at mu jot rek ci Maam Alxaaji Abdoulaye moom la ñuy waxtaan. Ma ne ko léeg-léeg ñu changé, mi ne ma yow noo ko waxtaanee rek, man waxal ci Maam Alxaaji Abdoulaye rek. Loolu moo tax def tem at mu jot benn tem rek, loolu dafay métti. Waaye nag du métti ndax waxtaan ci ku mel ni Maam Alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu, nga fàttali nit ñi luñ fàtte woon wala loolu rek moo fi. Waaye Maam Alxaaji Abdoulaye di ko waxtaanee, loolu yërmande Yàlla la, yiwi Yàlla la, xéewal la, naataange la. Ñu ngi ñaan Yàlla barkeem ak maqaamam Yàlla na wàcc ci ñun ci barke Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Ñu ngi ndokkeel mboolem ñi fi teew ñëpp, ñu ngi ndokkeel Seyda Mama Ami Dia ci yitteem ju màgg ji, ju kawe ji, nga xam ne at mu jot rek dana ko taxawee, def ko mu rafet, macha Allah, ngir bëgg gi mu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla may la wér, yal na Yàlla dëgëral la, Yàlla lépp loo bëgg yal na la ko Yàlla defal, Yàlla barkeel sa njaboot yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal mbooloo mi, képp ku fi teew, Yàlla Yàlla faj sa aajo ci zahir ak ci baatin ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ñi ko jiite Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex ba nga xam ne fu ñu bëgg a àggale Sénégal ci teraanga ak ci xéewal, Yàlla defal leen ba ñu mën koo def ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Képp ku fi tawat, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi tawat la, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi amee jàngoro ju la jaaxal, Yàlla na ko Yàlla saafara, faj ko mu wér ci barke Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ci barke mbootam Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla na Yàlla may ñu wërsëg, Yàlla na Yàlla may ñu alal ju bëree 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 bëri bëri boo xam ne dañ ci mën a liggéeyee l'islam ak tariqa bi ak faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaanal képp ku fi teew, aajo boo am luy sa muraado, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Baay radiyallahu anhu. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaanal Yàlla ñëpp, yal na Yàlla faj aajo yëpp. Ñi ngi gërëm suñu xarit Cheikh Moussa Soxna mi nga xam ne at mu jot rek mu bàyyi itteem ànd ak ñun ci guddi gi, moo taal otoom, jënd essence am aller retour, ànd ak Seyda, yónnee nañu essence, waaye moom heure bu ñu ñëw fii moom mooy jël otoom def ci essence ànd ak ñun. Ngir lan? Ngir sawar ci guddeeg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ndax baayam Baay Baaba Soxna ku bëggoon Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, mu koy def ngir xidmaale ko Cheikh Ahmad Tidiane ci bés bi. Kon ñu ngi koy gërëm, suñu xarit la, suñu soppe la, suñu àndandoor la. Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér ci barke Baay radiyallahu taala anhu. Ñu kontaan nañ ci loolu. Ñu gërëm suñu doom, suñu xarit, suñu soppe Cheikh Alhaji Abdoulaye Al Mufassir, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Cheikh Aboubacar Thioub Baye Mbaye nga xam ne at mu jot mooy ubbi alxuraan ji, ci alxuraan ju neex ji, alxuraan ji mu fi yàgg na fee jàng alxuraan, waaye alxuraan ji mu ci jàng ren moo dàq mboolem yi mu fi jàng. Loolu nag dëgg-dëgg yokkute la, yokkute la daay man. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral la ci barke Baye, yal na Yàlla jox la ay maqaam yu kawe ci barkeem sa sëriñ suñ Baye, Baye Maxtaar Ka, ci barke Baye. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi gërëm suñu soppe al alim al allaama shaa'ir mufliq di Abul Abbas Atijaani, suñu xarit, suñu soppe, nga xam ne bañ dalee def jotaay bi ba léegi at mu jot buñ ko ci gisee rek dañuy kontaan, dañuy bég. Waaw, ndax moom Cheikh Tidiane lañ ko tuddee, te guddi guddeeg Cheikh Tidiane ba pare amul rek ne Cheikh Tidiane lañ ma tuddee, waaye borom xam-xam la ba pare bëgg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Bu waxee rek nga kontaan, bu jëfee nga kontaan, bu bindee nga kontaan. Kon Abul Abbas Atijaani, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm mboolem soppi yi fi nekk, Oustaz Ñang Rafiq, Cheikh Ibrahima Ndaw ak zikarkat yi, Cheikh Alhaaji Cheikh Ousmane Sall ak soppe yi fi ñëw yëpp, dëkk Kanta nekk fii, jiital Cheikh Baye Ngagne Sall, Cheikh Pape Sall, Cheikh Souleymane Ndaw bëgg Baye ak Cheikh Mamoun Dia, suñu xarit, suñu soppe Cheikh Fallou di set ci Baye Amadou Thiam, Cheikh Ibrahim suñu doom, Cheikh Alhaaji Mouhamad ak Thiam Baba bëgg Cheikh Ahmad Tidiane lool, nga xam ne guddi gii ñuy màggal fii moom at mu jot dana defal Seydi Ahmad Tidiane takkusaanu Cheikh Ahmad Tidiane, Fële ca Kaarang, ku bëgg Cheikh Tidiane, ku jeex ci Cheikh Tidiane la, muy Thiam Baba. Ñu ngi koy gërëm, ñi kontaan ci teew gi mu teew tey ci jotaay bii. Waaye di gërëm Cheikh Babacar Meng moom itam ak mboolem soppi yi nga xam ne ñëw nañ, Corna Gueye ak mboolem soppi yi nga xam ne ñëw nañ te gis leen fi rek, Yàlla Yàlla fay leen. Nga xam ne ñooñu ni Seyda Mama bëggee bés bi, ñoom itam noonu lañ ko bëggee, noonu lañ koy fugloo. Suñ mbokk Moustapha Sall mësta tardé bés bi, waaye am ngant moo tax moom itam ñëwul. Ñu ngi koy fàttaliku ci bés bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko ci barke Baay. Ñi gërëm ñëpp, Cheikh Tidiane Darame mi ñu ànd ak suñ xarit Cheikh Moubarak Wade, macha Allah, di ko bëgg Baay, di ko baax, nga xam ne teew na ci jotaay bi bi ñuy wax staan sànq, di ko bëgg Mawlana Cheikh, ku am ay projet yu bëri jëmee ko ci Sénégal, waaye rawatina pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Yal na Yàlla dëgëral ko ci barke Baay. Ñi gërëm ñëpp, ñi ñaanal gërëm Sall Baay Barham universitaire ak Malben Cheikh Aboubacar Diouf ak mboolem soppi yi, képp ku fi teew, yal na Yàlla faj sa aajo zaahiran baatinan. Seydi Barham Diouf ak suñ baay yee nga xam ne ñu ngi toog noonu dend ak moom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ak képp ku fi toog. Cheikh Alhaaji Thiam di taalibe Cheikh Moussa Soxna, di muxaddamam, waaye tamit di gërëm suñ xarit Cheikh Ahmada Tidiane Mbaw, nga xam ne waxtu wu nekk ñoo moom ñooy ànd ci bés bi. Du ma ñëw ci bés bi mukk lu dul oonaa ko, muy Cheikh Tidiane Mbaw, di tuddkati Yàlla bu mag, di ko baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, Yàlla yokk maqaamam, yokkal ko ay matériel bu fi mu bëgg a àgg ci liggéeyal xadara bi, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Ñu gërëm Cheikh Abdou Taal Kan, ñu ngi koy gërëm, nga xam ne mooy suñ buntu ci mama Amidia, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak mboolem soppi képp ku fi teew daal, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Seydina Aboubacar Siddiq, Omar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, ci barkeb Talhat, Zubayr, Saad, Saïd, Abdurahman ibn Awf, Abi Ubayda ibn Jarrah, ci barke ñooñ Badar ak ñooñ Uhud, barke ñooñ Hudaybiya, barke ñooñ Lahza, barke Fatu Makkata, barke yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, barke alquran Yàlla kaka wasala kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa barke dina islam, barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñi gërëm Seydi ki nga xam ne moo yore programme bi, di borom xam-xam, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko ci barke Baye. Ñi ngi xaar borom xam-xam bu mag muy Oustaz Cheikh Aboubacar Tidiane, borom xam-xam bu mag boobu, ñu ngi koy xaar ci jotaay bi. Yal na Yàlla defal ko tawfeex ci barke Baye, moom ak Chérif Hamza, yal na Yàlla indi leen ci jàmm ci barke Baye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.